Fekk la ci naqar bi nga xam ne dal na Bijou Ngoné, waajuram bu jigéen wàññeeku. Yan témoignage nga mën a def ci Bijou ak waajuram bu jigéen bi nga xam ne wàññeeku na tey?
Wax naa di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakkan bu ñam mës a ñam dund di nga ñam dee. Axriju anfusakum al yawma naxtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Loolu nag ku ko dégg muy sunu wax waxi sunu borom nga war koo gëm. Muy képp koo xam ni rek mas nga ñam dund rek di nga ñam dee. Bijou nag tabarkàlla day xale bu baax, di nit ku baax, ku Yàlla baaxal, ku bëgg yaayam, ku fonk yaayam. Yaayam ji fi jóge di jigéen joo xam ne jigéen ju baax, jigéen ju gore, ci nangoo liggéey, am jom lool, bari valeur, marqué empreinte fii si réew mi, si jom, ci fulla, ci fayda, ci personnalité, ci ku ko xam ci nangoo liggéey nga ko xam. Ajaratu Neena Gaye, doo lim grande dame yi ci réew mi fa tabarakallah, boo limee juróom mi ngi ci biir juróom yi, lépp ci personnalité. Kon moom rafet nañu ci njort moom ci moom bu baax a baax. Bu dee Bijou Ngoné nag moom, lim Modou Mbaye wax léegi rek, yaayam bi mu koy gërëm loolu du tey, te bi yaayam di dem fexe na Bijou moom, Bijou fexe na ba làq ngërëm. Démb rek bi ñu koy annoncé yaayam bi ni yaayam wàcc na, boobu ñoo ànd fekk ko muy jaamu Yàlla. Fan la nekkoon? Mi ngi nekkoon kasu bi ci Rufisque, kasu jigéen ñi bi ci Rufisque. Doon année bu jot don yooyu muy yëkkati di leen ko jox, di leen ko dimbale, mooy journée de la femme. Def nañ ko camp pénal le 8 mars bi di barki démb, démb di le 9 ñu dem kasu bi ci Rufisque. Foofu lañ ko annoncé. Biñ ko koy annoncé, toog na ak respecté gi mu respecté jigéen, ak am maana gi mu ci am maana, ak li muy def, ak bëgg gi mu ko bëgg. Tabarkàlla, bi ñu paree ci la ñuy door a wax léegi lan ma woo ñu ma sa Ajaratu Neena Gaye wàcc na. Kon moom rafet nañu ci njort ci moom bu baax a baax, rawatina ci ak njabootam. Njabootam xooleen, boo leen xoolee xam ne yaral na leen boppam, yaral na leen boppam, def na ci ñoom jom, def ci ñoom fulla ak fayda. Waaw, kon daal ñu ngi leen di sant yéen tamit bu baax a baax ci seen taxawaay. Jërëjëf.
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy delloo. Te waajur moom ku la ko mujj rek mujj la ay rankoñ. Waaye macha Allah, Bijou bi mu xamee ni waajur da ngay profité ci moom, ndax kenn xamul kañ la ak fan la ak naka la. Te wax dëgg Yàlla, ñun duñ ni dégg naa, dañoo fekkee. Yaayam moo ñu woolu ba nu ñëw, mu ni wool leen ma Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye. Ñu ni ñu kaa leen wuyu soxna Nene. Ñu ñëw wuyu ko, ñu dugg ci néegam toog. Mënuñu dama leen di wax ni leen Bijou maa ko jur, waaye gërëm naa ko, ñaanal naa ko. Ñu ne ko ah yaay, li nga wax foor na de. Mu ne waaw, man mii maa ko wax, te damay ñaan Yàlla. Te bi mu koy wax mi ngi yor kaamilu alquran ci loxoom. Mu ne damay ñaan Yàlla sunu borom, man mii di soxna Nene, lépp lu ma sunu borom nar a defal ci lu baax ak gudd fan ak lu mu mën doon, Yàlla na ko Yàlla xëpp ci Bijou sama doom ji. Ma ne ko li nga wax yaay rëy na lool. Mu ne man maa ko wax, ndax Bijou yërmande gi mu am ci man, bëgg gi ma bëgg, fonk gi ma fonk, bëgg yaayam moo waral bi yaayam feebaree ba feebar, mu jël ko yóbbu ko këram, daa di koy wàcceel chambre à coucher bu bees tàq, defaral ko néeg bi ba mel ni néeg bu ku gan gu bees guy doo ko ñëw. Loolu ci fonk waajur la bokk. Kon ñu ngi koy ñaanal waajuram yi fi jóge, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér moom Bijou, Yàlla kartanal ko. Ñaan gi ko waajuram ñaanalal, Yàlla na ko dal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ay magam ak ay rakkam ak ñëpp. Di gërëm yow tamit, macha Allah, yow nit ku baax nga. Site bi site bu la boo xam ni àdduna bépp koy seetaan, àdduna bépp koy suivre, ndax lan? Sa yar, sa teggin, sa bëgg li ngay def ba pare teg ko fi nga ko war a teg. Waaw, laaj booy laaj da nga koy laaj fa mu waree ak milieu ba ak place ba. Dakar Live daal, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yow nga mu doon ay chaînes yu baree baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, jërëjëf.
Sëñ Bara, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw ba ñu amee métit bi nga xam ne dal na seen kaw, yow mii di frère Bijou, yan témoignage nga mun a def ci sa yaay ji nga xam ne wàññeeku na tey ji?
Voilà, avant tout, bon, maa ngi leen sant seen taxawaay quoi, franchement. Peut-être c'est pas évident, mais bon, vous avez sacrifié votre temps quoi. Bon, lii nag, bon, naqar la boo xam ne, bon, ñun ñëpp a ko bokk quoi, franchement. Waaw, naqar la boo xam ne franchement, bon, ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi.
Voilà, ñun ñoo ko bokk. Maa la koy jaale, di ko jaale sama bopp, di ko jaale ku nekk quoi, franchement. Waaw, métti na trop, mais nag bon, dañuy gëm Yàlla parce que lii moom ndogal Yàlla la quoi. Te tamit Yàlla moom lu gën la lay def quoi, franchement, voilà.
Yan témoignage nga mun a def ci seen yaay yi nga xam ne wàññeeku na démb? Léegi ñoo ngi fort ci weewu bay ne que Bijou démb ci œuvre sociale la yëgee xibaar bi nga xam ne dal na ci kawam. Mu ngi demoon prison camp pénal bu fee bu Rufisque, ci lañ ko annoncé ne que yaayam wàññeeku na.
Waaw, loolu moom c'est vrai ah. Bon, parce que démb, avant démb sax, barki démb ñu ngi woon camp pénal def ay social. Démb ñu ngi woon prison bu nekk Rufisque quoi, franchement fa lañ nekkoon def suñuy social. Après si bito si la ñu wooyee, bon, nañu maire bi wàññeeku la. Franchement mu nekk rek moo jigéen bu am dal, ku am diine, franchement. Waaw, ku am diine trop sax, franchement. Bañ ko yëgee, bon, donte li ñuy sant Yàlla mooy que si lu baax la ñu fekk quoi, franchement. Waaw, parce que suñu yaay ji mi ngi noppalu le 9 mars, le 8 mars ak le 9 mars bi doon def ay social. Donc nag bon, sant Yàlla ba franchement par là, bon, et si lu baax la ko fekkoon. Waaw, te si tamit bi tamit, bon, kenn du ko fekk si lu safaanu quoi. Voilà, yow la Yàlla dogal quoi, franchement.
Ndeysaan, mère bi nga xam ne sa yaay la, yow it ñu jaale la bu baax a baax a baax a baax di ci li ngeen ñàkk. Ban témoignage nga mun a def ci suñu yaay ji?
Non, suñu yaay nee na moom kenn mënu ko témoigner. Waaw, parce que jigéen gu baax la, franchement. Bu ñuy wax si moom fi lañu fanaan quoi. Te nit ku ne mën na wax si moom ba desal. Waaw, parce que ku amoon diine la, ku baax, ku bëggoon njaboot, franchement. Voilà, ku bëgg nit quoi, de manière générale, wax dëgg fa la. Voilà, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana quoi. Te am nañ si moom njot mu rafet quoi, franchement. Waaw, parce que ku baax la, ku bëgg njaboot la, voilà, ku am diine la quoi, macha Allah. Franchement, parce que boo xoolee ñoom bii jóg, ñoom ñëpp diine gu nekk si ñoom, amaana bon seen yaay moo ko def si ñoom quoi, franchement. Loolu nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax quoi. Voilà, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax baax, voilà.
Ndeysaan, ñoo ngi lay masawu di la jaale ci li ngeen li ñu bokk ñàkk, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, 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 amin. Di ko ñaanal, bon, suuf si bi mu tëdd mu yow mu oyof si moom lool. Waaw, Yàlla xaaral ko àjjana ak borom jiit. Franchement kontaan nañ lool, yéen tamit, bon, seen taxawaay quoi, franchement. Voilà, merci quoi. Ok, merci.
Waaw, dafay bëri.
Wax tegal noonu.